Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, tey nag maa ngi toog ak sëtu Seex Seydi El Hadji Malick Sy boobu, sëtu Seex Seydi Aboubacar Sy, di soxna Umu Kalsom Mbaye, ñu gën koo xam ci soxna Kala, di présidente nationale bu daayiratu Ni'mati, doomi soxna Umul Xayri Si borom waañ wi, tabaarakallahu, te yaayam ju tedd jooju dem bàyyi ko daayira yi, mu nose ko di ci def liggéey bu rëy ba Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi niy jooy te noppeeku ñu tuddee woon ko Kala yaa yaayu daara ji. Ñu dugg ci émission boobu nga xam moom lañ tuddee waajal gàmm, te ñemewu ñoo def waajal gàmm ba ñu jeex te ñëwuñu ci moom, ndax miin ngeen ko ci ñun. Bu gàmm mësaana jub si, ñu ñëw waxtaan ak moom. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, Alaaji Mbengue, yal na Yàlla delloo la ziar. Ñoo ngi lay delloo ziar bi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaay booy, ñu jub si li nga xamante ni mooy gàmmu gi nga xam sa maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy moo ko woote woon. Tabaarakallahu, nga gis jaami Yàlla yi fu ne nit di fa jóge di ñëw, nga gis dëkk bi ni mu xatee, te gàmmu gi des lu mu gàtt gàtt 6 fan. Lan ngay wax exactement ci ñi nga xamante ni tabaarakallahu ñooy waajal gàmmu gi ak sa maam woote bu rëy bi mu woote fii ci Tiwaawan?
Waaw, gannaaw ban sante Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekke woon ko daaw, fekke ko ren, yal nañ ko fekkewaat bu déwénee.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal nag maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, yal na Yàlla dolli leeram te taas nu ci barkeem, ndax lii moo ko sosol yonent bi. Ba mu koy defal yonent bi 1902 la. Mu ànd ko ak maam Rawaan Ngom, ni ko damay màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu
alayhi wa sallam.
Ñu nekk ca, maam Seydi Hadji Malick jàng sóoratu Baqara ba sóoratu Mariam. Maam Rawaan jàng sóoratu Mariam ba Naasi. Ñu noddu, nee nañ benn ganaar bañ leen toggal lekkunu ko.
Allah.
Dem ca jàkka ja. Ca déwén sa mu defaat ko muy ñaareelu at. Ca ñetteelu at ba nag mu génne ko ci jumaa ji, ni wooteelu ma kenn, Seydina Muhammad laa wooteel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom lay màggal bi mu ganee àdduna. Mu ni fii ba góor saane ñang, bëgg naa ku man bu jotee nga fekk si ma.
Góor Saane ñang fan la? Dama koy dégg.
Góor saane nga ca yoonu Daara Jolof, man dem naa fa.
La ilaha illallah.
Mu ni kon kuy fo na nga teggi Maodo. Maodo fowul, yonent bi la tàntal, waaye yonent bi ñépp ko war a tàntal.
Billaahi.
Moo tax ñiy diingat gàmmu xamuñu sax lu xew.
Wallaahi xamuñu.
Ku ko diingat, Seydina Muhammad nga diingat, ndax yonent bi la tàntal, tàntalul boppam, tàntalul baayam, tàntalul waajuram, tàntalul doomam. Moom daal yonent bi la tàntal, te Seydina Muhammad ñépp ci leen bokk.
Wallaahi.
Ñuy waajal nag gàmmu gi, di ko waajal bu baax nag. Waaj gun daan waaj démb ak bërki démb rek, ñu ngi waaj lu ko raw.
Billaahi.
Ñaan Yàlla nag, bu nu ko defee nanu ko bëggee, yal na ni amee.
Amiin yaa rabbi.
Waaye bu nu ko defee ba génn ci, bu déwénee yal nañ ko fekke waat.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sant ñépp, ñaanal ñii ñëw nag, njaboot gi ñëw, ñu ñaanal leen ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Yàlla bu benn catastrophe am ci tali bi.
Noo daan dundee gàmmu par rapport ak Serigne Abdoul Aziz Al Amine, sa xarit boobu nga xam bu gàmm mosaana jub si?
Kooku Alaaj Mbeng, lu dikk nga jooy ko.
Ah.
Waaye nag dama la waxoon rek de, kër gi këru Yàlla la.
Billaahi.
Te këru Yàlla du mas a fay. Génération bu ñëw rek yaa kër gi, ndax boroom moo ñaale na ko soog a dem.
Allahu akbar.
Kon kër Seydi Hadji Malick du fay ilaa yawmil xiyaamati, ndax lii fi ne tànk àdduna tukkiwul rek ñu dikk nàmp loolu.
Billaahi.
Ñu dikk tànqamti ko loolu.
Est-ce que
Fii ñun daaw ñu xam luy gàmmu, booba dañ daan wër rek di jëndi jaraak jëndi per. Léegi nag ñu xam lan mooy gàmmu.
Lan mooy njariñam.
Xam njariñu gàmmu. Di daloo gan ñi. Dañuy daloo gan ñi na ko seeni borom daan defe. Dañu Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu tàggat nu ci, waaye nag sunu waajur mu jigéen nag moo nu xamal luy gàmmu.
Soxna Umul Xayri Si.
Soxna Umul Xayri Si.
Ka jàmbaare.
Yàlla na dekkee aj.
Amiin yaa rabbal alamin.
Fa tabarakallahu, gàmmu la fi jóge woon, feebar, dem Dakar ba sama boroom moom ko, waaye dara jógu fi. Dara wàññiku fi. Namunu dara nag, li xale yi wax, namunu dara. Namunu dara.
Kon loolu tegtal la ci li Serigne Abdou doon wax naan Seydil Hadji Malick lawraa taala ne lépp kër gi doog a wuy ji boromam.
Waa, daf ni lu nit yàq amul ci kër gi. Sëñ Abdou daf ni Maodo defu fi lu ñuy yàq, waaye nee na bassin ba ngeen di sol, dàll ba ngeen di sol, 200 ci seen poos, Maodo signé na ko ba pare.
Allahu akbar.
Signé na ko boromam ba mu defal ko ko, waaye nag nee na lu ñuy yàq amul ci kër gi, ndax kër gi du këru yàqukaay. Kon noonu la ñuy waajale gàmm.
Li ma jaaxal ci waajal wi, damaa ñëw sànq gis.
Bagage yi di daw, ñuy wàcce bagage yi. Bagage yi moom, bagage yi lan la?
Bagage yi nag, ku baax moo ko fi indi, di ma ko indil, Adja Mat leen ba, sama présidente daayira Nixmati nekk ca Maris. 10 at ak nangam a ngi, at mu jot da yokk.
At mu jot nii la koy defee.
Nii la koy defee, du gis nga galaas.
Ba ci keccax gi gis naa ay keesi keccax.
Lépp la indi.
Ay keesi jën.
Ren moom lépp la jën indi, jën manqué wul, xar yi manqué wul. Tabarkàlla, tabarkàlla, yal na ko gën a man.
Allahu akbar.
Yàlla defal ko ko wér.
Amiin yaa
ci barke ki tax mu def ko, muy Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Fatou Seye ngi jóge ba Amérique ñëw gàmmu si. Fa tabaarakallaahu, waa Amérique yaa ngi ñëw di dal ci yaayam.
Fat si sama xarit bi.
Mu jiitu si. Kon nag dañuy ñaan Yàlla defal nu wér, defal ko njaboot gi, defal ko jullit yi, ñu ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, dellu ci alhamdulillahi rabbil alamin, ñu teeru leen ci jàmm, ñu fekkewaat ko te ànd ak tal.
Yaay, duma la bàyyi parce que yéen a dëkk ci xolu fi ñuy gàmmoo. Naka ngeen di dunde gàmmu, nit ñi rëg rëg ji, nit ñi fii ni muy mel, nit ñi di rang ba frontière, di rang ci zawiya Seydi El Hadj Malick bi, zawiya Seydi Sëriñ Seydi Aboubacar Sy bi, ngeen di togg di joxe nag, lan ngeen di, ban coono ngeen di daj ci gàmmu?
Ah, coono amu ci. Ñun bu gàmmu dikkee dañuy kontaan. Gàmmu si dikkee dañuy bég, xam ne bis yonent bi ñëw na. Bis yonent bi, jullit yépp a war a bég.
Billaahi.
Ndax yonent bi ñépp a ko bokk, kon ñépp a war a bég. Dañuy bég, yaatal gan ñi, mu wan leen kanam yu leer, génn suñu ne. Man duma fanaan sama nekk, man dinaa am 3 jours ci biti laay fanaan.
Jouru gàmm.
Sama waajur ci waañ wi la daan fanaan gàmm.
Allahu akbar.
Dañuy jox néegi gan ñi, jox leen suñuy lal, jox leen suñuy lépp. Fii ak gannaaw suba boo dikkee, benn salon du am meuble, ndax ñun loolu taxunoo jóg. Dañ fiy dalal gan ñi, lalal leen i matelas, génn suñuy néeg.
Salon yëpp la ñuy génne.
Di tëdd ci biti. Waaw, xam ni nag Seydi Hadji Malick jar na ko nag, moom mi ko sosol yonent bi, waaye Seydina Muhammad jar na ko.
Billaahi jar na ko, billaahi.
Waaye dañuy sant xale yi rek, ndax nee nañ peccum di bu neexee ndey jaatee ca waggee. Am na loo xam ni boo ko mënee di ko def, sa njaboot la jàppale. Maa ngi ñaanal sama njaboot, di ñaanal ndey asoog borom këram, ñoom Sidi, xale yi, Abdourahmane.
Wallaahi.
Fa tabaarakallaa, ñoom Pam Malick, Cheikh Sall, ñi ngi ñaanal xale yi yëpp.
Wallaahi.
Lii ñoom ñoonuy awi ëllëg.
Billaahi.
Nit nag booy awi sa waajur ëllëg, danga koy jéem a ñeme, ndax suñuy waajur dañoo ñëwoon tette nu ban mën leen aw. Ñu nit dañuy tette suñu njaboot ba nu mën noo aw ëllëg. Yal na Yàlla defal nu ko, defal leen ko. Moom daal ñu ngi sant ñëpp, ñaanal kilifa yi, la ko commencé ci xalifa bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, jaar ci njaboot sëñ Mansour Yàlla, Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, ma Habib, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Njaboot sëñ Moustapha Sy Djamil, jaar ci njaboot sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp li ñuy ñaanal suñu bopp. Waa kër soxna Umu, ñoom Pape Cissé, soxna Daba ba soxna Nafi.
Wallaahi.
Ñu ngi sant ñëpp rek, njaboot soxna Zeynabu, njaboot soxna Safi, soxna Aminata Si xalifa. Yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér.
Jërëjëf. Gis naa ni formation bi yaa ngi ciy defal sama xarit bi Fatou Sy, ndax daje nañ bule buleel mu togg ay togg dem jox ko Seydi Mouhamadul Moustapha Ibnu Serigne Abdoul Aziz Amin. Barki dem it mama gis naa ko moom it ci njàmbaar gi, dafa mel ni wat ca watit wala njàmbaar gi nga defoon, dafa mel ni yaa ngi ciy formé xale yi.
Waaw, xale yëpp laa ciy formé, kër gi yëpp la ñuy formé. Fi mu ne gis nga ñun ku fi nekkul it doo sentir ni kër gi kenn newu fi. Liggéey bi xam nañ ko ba pare, ndax këru nit Yàlla moo mel noonu.
Dëgg la.
Ñépp xam nañ liggéey bi. Dañ leen di ñaanal rek, ñaanal waa waañ wi wér ak gudd fan.
Ndeysaan.
Ak Yàlla musal leen nag ci lépp loo xam ni dina lor doomu aadama, ndax ñooy sunuy loxo, ñooy sunuy tànk, ñooy sunuy bët. Ñoo ngi sant.
Jërëjëf, di nuyuwaale mama Khady sama xarit, waaye du ma la bàyyi ndax àddina da ngaa jëfoon jëf ju rëy ci Tiwaawan ci sa diggante ak sa càmmiñ la Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy. Àddina bépp di ñaan ci diggante boobu. Xam nga soxna si, man bu ma la gisee, wallahi alazim, damay gis ni puso nga bu Seydi Hadj Malick yebal ci këram pour ñaw mu baax.
Loolu dañ ciy gën a Waaw, loolu dañ ciy gën a ñaan rek.
Ndax ci loolu laa la xam.
Nan tàllal Yàlla sunu loxo.
Billaahi.
Xam nga Pape Alaaji Abdou Aziz, yal na ko Yàlla dolli weer, daf ni woon lu waay bëgg rek ñaan ko Yàlla. Yàlla am na lu ëpp loolu.
Wallahi alazim.
Dañuy tàllalaat Yàlla sunu loxo rek. Ci ñépp nag. Tàllal ko rek ci njaboot geeg ñépp. Yal na Yàlla tàppe xol yi.
Amin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla defar lépp.
Amin bay.
Yal na Yàlla def gudd fan.
Amin bay.
Te mu ànd ak wér.
Amin yaa rabbal.
Sutura ak teraanga.
Amin.
Booloo gu sax dàkk. Yal nañ ko Yàlla defal.
Amin yaa rabbal alamin.
Sant ndox bi daal ca kanam.
Jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa
Jërëjëf Mbaye. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Loolu moo doon kaddu yi nga xamante ni moom lañ indi tey ci li nga xamante ni mooy waajal gàmm. Dégg ngeen soxna si ni mu waxee ci waajal bi ñuy waajal gàmm gi. Tabaarakallahu, di wax ni képp kuy ñëw na nga Indaale yar, képp kuy ñëw na nga indaale teggin, ndax kër Seydi Hadji Malick yar ak teggin kese moo fi am. Waaye noonu la ñuy tàggoo ak yéen, di leen wax ni leen ñëw ak jàmm, dellu ak jàmm. Ñoom commencé nañ gàmm ba ñu commencé premier burtu la ñu tàmbali di dëkk ci waañ wi, di togg, di yàq, di jox gan yi, di def lépp. Kon ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla dooleel leen, guddal seen fan, may leen wér ci barke yonent bi. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.